Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barka Borom Tuubaa. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii nii di àddu ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekk héliport. Ki nekk si kàddu gi di sëñ Mbacke Thioune, jëwriñ Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Yàlla def nag ñu nekk tey jii si héliport, ci li nga xam ne at yëpp daan nañ ko def, muy saa yoo xam ne 17 si weer safar jot na rek, mu réception bi nga xam ne dañ ko def ganu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo jóge Mauritanie te nekk fii dal si héliport. Liggéey la boo xam ne nag commission màggal gi yàgg na ko ànd ak Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ay at yu baree bare bare la. Daanaka mën nañu wax depuis 2008 la si lañ tàmbale loolu, doon ko def fu xaw a fasantiku. Nekk nañ Aliya, nekk nañ foo xam ne ay barab yoo xam ne dañ ko doon lijjanti, ay kër yoo xam ne ñuy nekk la rek, ba Yàlla def muy jamonoy sëñ Modou Lamine Bara si lañ ko tàmbaloon. Yàlla nag sunu borom dolli tawfeex yaatu ba ni fi sëñ Sidi Mokhtar nekkee, ba sëriñ sa sëñ Mountakha mi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba Yàlla def liggéey bi màgg ba ñëw fii nii si héliport bi, ñu wéyal di ànd lool ak commission bi nga xam ne at mu jot rek ñu taxaw lii gan sëñ Tuubaa yi nga xam ne Mauritanie lañ nekk, doon gan yoo xam ne yu fonk la, rawatina sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk, di ñoo xam ne sëriñ bi am na foo xam ne jaar na kook ñoom. Kon ñu am tawfeex nag ànd kook commission bi. Depuis bi safar tàmbalee rek dañ si commencé ànd commission bi ay séminaires yoo xam ne ñuy def la, nga xam ne séminaire nag weesul réunion boo xam ne dañ koy def rek pour waxtaane bis bi, naka lañ ko war a def ba mu gën a organiser, gën a tegu si yoon, ba li nga xam ne mooy objectif yi nga xam ne moo lañ ci am yëpp, muy bernde ak dalal ganu Sëñ Tuubaa yi, lépp ñu mën koo jaar fekk si aw yoon. Yàlla dana def nag dana am élément yoo xam ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos dana ko fi yónnee. Li jiitu loolu mën nañu wax à partir de 12, 13 ba 14 safar, ñoo xam ne dañ fi nekk di fi nekk ba 21 safar di yor loolu, moo xam magasin bi la, moo xam ni nga xam ne mooy aju yooyu yëpp, élément yoo xam ne dañ fi jiitu nekk fi ba ñetti fanu màggal yi jàll, ñu nekkaat fi ñaari fan ba def bilan, def réunion de clôture yëpp, ñu soog a mën a yeewee ko si wàllu woowu. Yéeme la da loolu day wane Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa rek, ndax boo seetee commission yi ñu fi nekk ñëpp, ñii Mbàkke lañ sant, ñii Buso, yor seen i kër ci Touba, yor fa seen i ndongo yoo xam ne ñoo fa nekk, yor fa seen i gan bopp yoo xam ne ñoom lay seetu. Waaye teewul bu dañuy wax ne bu Sëñ Tuubaa wootee rek ñëpp bàyyi lépp lu ñu war a nekk. Boo ko seetee ba si noonu sax Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos yor nañ suñu site, ñaari site, muy site daara ji boo xam ne ay gan ñoo fa nekk di fa liggéey, di ànd ak daara ji liggéey boobu. Peñu sëñ Souhaïbou aussi nekk fa, mu doon site culturel boo xam ne it ñu bari dañ fay fekk si. Waaye teewul nag ñu xam ne moom lii ñuy nekk dañ koy defal Sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa mi nga xam ne képp ku fi ñëw rek nganam la, comme moo war a teral wala war laa taxaw. Gannaaw moom Sëñ Tuubaa moom dafa soxla di Sëñ Tuubaa sëñ Muntaxaa ak xalif général bi nga xam ne moo fi mas a nekk rek. Kon loolu day war ñun ñu bàyyi sunu lépp loo xam ne lu aju si ñun féeteeg Sëñ Tuubaa. Loolu bu ñu ko defee dara du yàqu suñu kër, sëriñ si seen kër dara dafa yàqu, lépp dana dox ba kawe seen jot. Waaye teewul ñun it bu fekkee déplacé def déploiement bi nga xam ne moom lañ def fii, du tee du yàq dara ci site Daaru Xudoos bi nga xam ne mooy daara ja, du yàq dara site bi nga xam ne mooy site bi nga xam ne mooy site culturel bi nekk si peñu Sëñ Souhaïbou, lépp dana dox ndax Sëñ Tuubaa moo yor lépp rek. Wax di xaay jël seen daamu fi xidmati wa xëbloo maaramu la ñi nga xam ne sax nañ di ko liggéeyal, Yàlla dana leen may lépp loo xam ne lu ñu soxla fii ak fa la ñu jëm, te suñu borom dana faj seen aajo. Kon liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy la am solo. Boo joxee Sëñ Tuubaa sa lépp rek, moom dana la téyel li nga xam ne mooy sa lépp it. Kon tawfeex rek lay doon moom. Waaw, loolu yëpp day daal si tawfeex gi si nekk rek, ndax boo seetee gan yi ñëw bari nañ, ndax Sëñ Tuubaa dana dafa yor àddina yor alaaxira, ni mu ko waxee sax, képp koo xam ne ñëw nga ci moom ngir àddina kese dana la ko jox ba mu mat sëkk, képp koo xam ne ñëw nga ngir alaaxira dana la ko jox ba mu mat sëkk. Xeetu gan yi nag doon ñaari xeetu gan, mooy gan yoo xam ne ganu diine lañ, nga xam ne diine la ñuy séenu si ñoom, ñooy ndax am na ganu nit àddina yi, ambassadeurs yi am na fu ñuy dal, yeneen ni autorités yi am na fu ñuy dal. Waaye fi boo seetee maanaam mën nañoo wax autorité religieuse yi ñoo fi dal, rawatina waa Mauritanie. Ko xam ne diggante Sëñ Tuubaa ak waa Mauritanie, ku ne xam ne diggante boo xam ne bu amoon solo la. Noonu it la ko ñoree kii Sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa, ndax am na année boo xam ne it sëñ Muntaxa ku ne xam ne jàngee na gànnaar. Ba mu jàngee gànnaar, ki nga xam ne moo ko doon jàngal doomam ñëw na fi, yaakaar naa ñetti at la wala ñeenti at ci ginnaaw, nga xam ne fii lañ ko dalal ba ñëw. Daanaka boo seetee même réfectoire bii nga xam ne ñëpp dañ fi ñëw daje bi, année boobu sëñ bi dane moom la ko lépp fekkam si suite bi nga xam ne moom la nekk.
Nga xam ne kenn daaw koo indi si réfectoire bi, dañ ko doon fekk foofu di ko yóbbu li nga xam ne moom la yor yëpp. Kon gan yoo xam ne yu gan yëpp gan Sëñ Tuubaa la, waaye gan yi nag gan yoo xam ne Sëñ Tuubaa sëñ bi fonk la lool, rawatina Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa. Kon bu ñu amee tawfeex nag ñu féete nañ si wàllu woowu, dañuy gënaat santaat Sëñ Tuubaa rek, di ko ñaanal moom Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaan bu baax a baax sëñ Bass mi nga xam ne moo yor commission bi, nga xam ne lépp loo xam ne lu ñuy liggéey la si kilifteefam lañ koy def, ndax moom la Sëñ Tuubaa jox mu jiite commission organisation màggal gi, di li ñuy def si cadre boobu la dugg. Kon ñu ngi leen ñaan, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ ko yor àndal nag, muy commission relation extérieure gi, ñëpp suñu borom defal ñu si tawfeex, ñu fekk ko ay at yu bare bari te lépp rek jaar ni nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa bëggee. Li am solo mooy mbir mi demee ni Sëñ Tuubaa bëggee, ndax loolu mooy li am solo, ndax moom bu fekkee def nañ ko ni mu ko bëggee rek, suñu lépp dana yéwén tey ak ëllëg. Commission yi moom li ñu fas yéene ànd ak ñoom nag mooy ñun luñ si mën a xalaat te jàppale leen si, taxawu si, loolu mooy li nga xam ne mooy suñu wàll. Lépp loo xam ne jàpp nañ ne moom lu ñu war a joyante lay, dañuy jàpp ne ñun la war, ndax mbir moom boo si nekkee da nga si nekk ba jeex si tàkk rek. Ba jeex si tàkk nag mooy lépp loo xam ne gis nga ne lu baax la si liggéey bi, ñu taxaw ba loolu mën a mel ni nga xam ne moom lañ ko bëgg rek. Te loolu réunion yi nga xam ne moom lay faral di def, lépp loo xam ne ñu si am na si remarque, dañ ko ànd ak ñoom waxtaane ko ba trouver solution. Yaakaar naa daal lépp mi ngi tegu si aw yoon woo xam ne day santaat Sëñ Tuubaa bu baax rek, te mi ngi tegu si aw yoon woo xam ne yoonu liggéey la daal, yoonu liggéey nag, ndax ñi ngi toog di ko waxtaane, di ko tënk, di ko tërandoo, te lépp loo xam ne luñ si war a defar rek, bu ñu waxee ñoom commission aussi jàmbaar lañ, ñi ngi taxaw ci régler loolu si biir séminaire. Comme ni ma ko waxee sànq, séminaire yi nga xam ne moom la ñuy def, si lay xool rëq-rëq yi amoon daaw, lu jar a corriger, li manqué, li manqué wu, li ñu war a defaraat, yooyu yëpp. Te lépp loo xam ne bu ñu ko waxee ba tënk ko, ñoom commission bi dañ ko jottali fa mu war a jàgg wa àgg ba ci ñi nga xam ne au sommet, ñoom it li ñu si war a taxaw lépp ñu taxaw ko. Ba yaakaar naa problème yëpp moom mën na wax ne problème mënta ñàkk rek, waaye chaque année mu gën a réglé wu, gën a corrigé wu, gën a defarwaat ndànk-ndànk. Moom dañuy delluwaat ci njàngalem Sëñ Tuubaa rek. Basaxatul wajul mari xaru minal xiraa la Sëñ Tuubaa wax. Ndax berne moom lu mu baax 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 baax, berne gi njëkk jiitu mooy berne yaatu si xar-xaram. Ndax nee na big bi nga xam ne moom la xar-xaram di mel rek moo gën xira berne nit ki. Nit ki mën nga ko accueillir, accueillir bi nga koy accueillir doon da nga ko tegal michu yi, tegal ko lu mu mënti doon, tegal ko xeetu xéewal yi nga xam ne ñooy gën a màgg, daanaka du ko du day mel du ko féete fenn. Ndax accueil bi mooy li nga xam ne mooy fi faussé. Nit ki nag boo ko accueillir nag si kanam goo xam ne gu yaatu la, donte ceebu xëy sax nga ko def sax, dana si bëgg, dana si mën a mel ni yoon. Da loolu moom njàngale Sëñ Tuubaa la. Kon daanaka delluwaat si naw du xadaali xaas ni Sëñ Tuubaa jàngale gan, ndax gan nee na kenn mënu ko teye, mën nañ ko tere lu ne ba mu des nettali. Kon fexe ba lam lay nettali doon loo xam ne image la boo xam ne bu rafet la, nga xam ne bu demee kenn du xeeb Sëñ Tuubaa, ndax ku fi ñëw rek Sëñ Tuubaa la fi indi. Kon loo fi gis da ngay daan jàpp ne Sëñ Tuubaa nii la mel. Te Sëñ Tuubaa ku ne xam ne teraanga rek la am, Sëñ Tuubaa yar la am, Sëñ Tuubaa pas-pas la am, Sëñ Tuubaa diine la am. Kon ku fi ñëw rek ci accueil yi nañ la wan loo xam ne it day doon melokaan wi Sëñ Tuubaa bëgg, fa nga xam ne fa la nekk, nga xam ne boo demee da nga xam ne image Sëñ Tuubaa mooy lii. Te loolu bokk na si teraanga gi, bokk na ci teral gi, bokk na si accueil boo xam ne bu mucc ayib la, yaatu gi, déglu nit ki, jàpp ne da nga ko war a liggéeyal sax, ndax du jëmmam, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa mi tax moo ñëw, mi tax mu ñëw, jëmmi Sëñ Tuubaa googu ngay xool ba jàpp ne fi mu toll nii da nga war a doon surgaam, da nga war a ànd ak moom, satisfaire ko ba du am lenn loo xam ne lu ko naqari la, loo xam ne boo léegi danaan murid yi nangam wala dem naa Magal Tuubaa gi waaye lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Loolu lépp dañoo war a image xam ne ñun boobaa dañoo doon ambassadeur. Daanaka mën nañu wax ne ñoo dox diggante Sëñ Tuubaa ak ñoom, nga xam ne Sëñ Tuubaa ñoom dañ koy xool par rapport ak nun, ni nga xam ne moom lañ doxalee ak ñoom rek, loolu lañ jàpp ne yoon yi noonu la. Kon loolu luñ si gën a mën a taxaw, gën si mën a taxaw ak fu mënti doon nag, bu dul fii sax, mais cadre boo xam ne ay gana fa ne ba si biir kër yi sax. Sëñ Abdoulaye loolu doon wax ne ñi nga xam ne ñooy ñëw di leen fekk si, dañoo war a bàyyi suñu lépp, xam ne ñoo leen war a daral, ñoo leen war a teral, ñoo leen war a taxaw, ba kenn ci benn fànn bu mënti doon rek doo si am loo xam ne moom nga si bëggoon te mënoo ko sotti, mënta sotti sax, wala loo xam ne moom nga si am lu la naqari, wala loo xam ne moom nga si am ak ñag ñëgg xol, ba bu ëllëgee nga ne murid yi kat daaw demoon naa màggal waaye nangam ak nangam nangam, akay baag taxawaay baag nangam nangam. Loolu nag day dem ba si fànn yëpp daal, ba si xéewal yi. Boo seetee ni ñu koy def self service, xam ne lépp lay tegandoo, lu waay bëgg ñëw jël am, nga xam ne moom satisfaction totale nga am rek, lu waay bëgg nag jël. Xéewal yi xeet yi ne day am, moo taxit loolu si cadre boobu la dugg. Xeet yi ne ba am, maanaam du la tegal benn menu rek, benn mais bokk Menu lañ la tegal, menu na l'ensemble des mets la, mooy nag xeet yu bare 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 yoo xam ne am na, nga xam ne nit ki lu mu bëgg rek xam ne fii mën na see xéwal mu def ko fa. Kon loolu yaakaar naa mooy li nga xam ne ñëpp bu ñu ko defee rek mu image Sëñ Tuubaa moom la ñuy jaay booba, donte moom image am mat na ba noppi, waaye ñu war a góorgóorlu nag ba refléter ni Sëñ Tuubaa mel, moo xam ne buñ xoolee si biir ñu teral teral goo xam ne kenn du jaar su noonu. Na Sëñ Tuubaa doon wax bu leen yàq sama der, yàq sama der nag nee na weesuwul lu dul du ma mbubboo ba noppi di mel melokaan boo xam dañ naan cam.